Jabar papa moo doon seq ak sama benn grand frère boo bokk ndey baay.
Sa doomu papa également.
Sama doomu papa, waaw, sama taawu papa, n'est-ce pas? Léegi nag man nag bi ma leen fekkee, fekk xam nga dañu bàyyi woon, xam nga kër gi boobu noonu, jour boobu dañu amoon décès.
Waa góor ñi duñu andi paa bu ndaw.
Kër gu mag dañu amoon décès. Léegi bu ñu amee décès nag, léegi nag sama bàjjen ñu naan ko lu tax demoo ci décès bi, mu ngi sama bopp bi yooyu day metti. Waaw, léegi sama papa laa nga wax garaaw, léegi toogal gaa fi décès.
Moom sa tante bi.
Waaw, sama papa daan ni ko waa léegi garaaw, léegi toogal nga fi des ak man mii quoi. Xam nga man damay jàng, ma jàng ba wàcc. Xam ma fekk buntu kër gi ñu daal koy tëj. Ma ne comme dañoo am décès, léegi xaaral ma tëb daal di dugg. Daal di dugg, ma tëb dugg, ma gis kër gi daal ni tekk. Après ma dem ba sama buntu néegu tànta, dégg ay bruit wi. Yaa ma dégg?
Bu baax.
Ma dégg ay bruit, ma ni mais nan la sama papa ma waaye daan ma kii dafa feebar te néeg bi mi nga am bruit. Après ma yoon nànk, ma dem fekk sama bàjjan, sama grand sœur bi, sama grand frère bi juutal ko lu neex may bis ma dem.
Sa bàjjen wala sa tante?
Sama tante.
Da ngaa jël sa bàjjen, waa.
Waaw, sama taawu papa bi daa koy juutal lu neex. Man dama tiit ba dama sànni sama téléphone bi. Ndekete yoo nag sama taawu papa bi ëmbam bu njëkk bi sama jabar papa bi ëmboon, moom moo ko ëmbal.
Waaye yow loolu yëpp noo ko xamee?
Defal naa ko ma wax la.
Ah.
Léegi xam nga man dama am xel quoi. Man élève de terminale la.
Waa ba ci.
Léegi un jour ma daal toog, ma daal ni sama bàjjan ni ma ne dinaa jéem a jël sama téléphone mag bi, jéem a piraat WhatsApp bi. Ma jéem a piraat WhatsApp bi. Yaa may dégg?
Bu baax.
Léegi bi ma piraté WhatsApp ba pare, ma daal di am ay données te dem léegi lu mu wax ak sama jabar papa bi dama koy jot. Ba sama jabar papa daan ni ko léegi xam na lañ def, léegi prochaine fois moom ëmb moom du amaat li ngay ragal, ndax yow yaa dàq kii, yow sa papa yooyu noonu. Léegi sama taaw papa daan ni ko non, wóorul, ndax parce que fii bu ëmb amaatee après mën na ma am problème boo xam ne mooy loolu. Loolu dama ne ko garaawul, ndax loolu lépp mi ngi bëgg a seqaat ak moom, ndax moom ci audio yi ma dégg nee na moom moo dàq kii sama papa, moo dàq sàkk sama papa.
Moo dàq laalante sa papa, waa.
Waaw, léegi tam moom xola loolu démb la, démb si guddi gi laa jot audio yi ba mi nga naan ko sax dinaan ko soo d'accord mën naa fexe ba wax sa papa mu yóbbu la Espagne. Xam nga sama taaw papa bi nag moom ay mbiram dafa dëgër. Ay mbiram dafa dëgër.
C'est-à-dire?
Mais boo d'accord mën naa, waaw, comme ay mbiram daal, comme ay kayitam pour mu dem tukki, ndax sama mag yi yëpp, sama mag yi toog si moom yëpp dem nañ. Te mu ne ko boo d'accord dinaa wax sama papa mu am comme la boole ko am dina la yóbbu fëf. Léegi xale bu góor bi nag daal d'accord ci guddi gi. Ci guddi gi ma yeewu fajar teel. Xam man damay dem jàngi. Ma yeewu fajar teel, ma daal koy gis. Gis muy ma daal di koy gis muy ubbi buntam, ma ne xaar ma taxaw daal di xool fa la jëm, ndax xam nga tey jii sama papa fanaanoo fi. Ma xaar ko, xool xool xool, ndeketoo mu duggaat sama néegu tante bi. Ndeketoo amul jom, mu duggaat di sàkkonte ak moom. Ma fekk sama jabar papa bi féete ko kaw di ko sàkk lu doy waar. Dama xamul man pour l'instant lan laa war a def, wax ko sama papa mu arrêté li muy def, mu tas xool lu mu def wala, ndax man parce que man lii vraiment man mënuma ko supporter man, te boo ko sama yaay yëgee, waaw.
Sa tante ak sa yaay jubóo nañ wala?
Waaw, ñoom ñaar jubóo nañ. Mais sama yaay mi ngi l'extérieur.
Ah, sa yaay mu ngi extérieur, sa tante fi féete. Sa tante ku baax la wala ku bon la?
Moo fi féete. Sama tante moom, waaw, baax na benn côté, ndax heure su ma jugee Jógee terrain yooyu noonu, damay ñëw fekk mu kii, ñun nag mi ñuy toppatoo, macha Allah.
Ah, loolu Li ngay def moo kii, xaaral ma rek ba xam on a bien compris sa cas bi.
Mais li muy def moom.
Léegi yow nga ne da nga ko bëgg a wax sa papa ou pas? Am nga ay preuve wala amoo ay preuve?
Am na ay preuve, ndax man sama beneen téléphone daa fay, mais kon dama la doon tegal audio yëpp nii nga dégg.
Non.
Wala ay dama jóge école.
Non, damay xam rek ba xam boo ko bëggee wax sa papa aussi, parce que doo ñëw ne ko sama tante mu ngi tëdd ak te amoo ay amoo dara.
Am naa si ay preuve, am naa si ay preuve.
Ok, bàyyil ma rek ab cas bi, s'il te plaît. Alors moom mi nee na ni ñu koy waxatee, frère dafa yàggoon soupçonné, nee na peut-être frère am ak tantam. Xam naa kii nii daf leen bëggoon bett parce que yàgg na leen soupçonné. Xam nga xale yi léegi dañoo sob. Nga ne ñoom gis nañ la wala gisuñu la?
Oui, gis nañ ma ba sama taaw papa bi mi ngi naan ko non, kii dafa dof, kii américain la, dina ko waxee na xam man du ma la nëbb quoi, ma juddoo ma mu ne kii dina ko wax paa bi ndax moom xamul yi, ndax man xam nga man dama tiit man ba tey jii sax may wax ak yow.
Ok, léegi lan lañ la wax ñoom ñaar? Kenn waxu la dara?
Ñoom dañ ni ma man dinaa ko wax sama papa, ndax nee nañ man waa xel mu gone man moo ma jàpp man. Waaw, man daal dama dof quoi.
Ah ok, ouais, merci mon bébé.
Ba mujj gi sama tante mooy tey ci suba nii rek, mooy bi may sang noonu. Mi ngi naan ma kaay ma yoon la si Wave bi nga retiré ma, ndax xam moom sama tante nag, macha Allah, dafa am money. Mu ne ma kaay ma yoon la si Wave bi nga retiré ma 50 000. Après nga jël 10 000 yi nga jënd si li nga ma doon wax. Ma ne ko non, garaawul, ndax loolu lépp maa ngi tiit.
Ok.
Ndax loolu lépp neexal pour bañ ma wax ko sama papa.
Léegi Léegi nag moom boobu ba léegi sa tante waxu la dara, waxaatu la dara, sa frère bi waxaatu la dara?
Sama frère bi moom xool, depuis dem si guddi ba tey, depuis dem si guddi ba tey bi ma ko bettaatee boobu noonu laa ko gëj ci si kër bi. Man xaw ma fu mu dem, taal ma otoom dem, xaw ma fu mu dem. Mais sama tante bi moom daf ma bëgg a neexal pour ma bañ a wax dara sama papa. Xam nga li ma la wax, ndax parce que daf ma bëgg a jënd, moo tax mu naan ma kaay nga retiré ma somme bi, après nga jël 10 000 ma doon wax.
Ok, bon, xaaral. Léegi moom mi ba mu bettee frère am ak kiiwam, frère am ak tantam ci kaw lalu tantam ñuy defante yu doy waar, nee na dafa tiit ba téléphone am bi dafa daw, téléphone bi daanu, ñoom ñu xam ne am na ku leen bett. Léegi nag ba mu leen ba ñu ko xamee nag, ñu ñëw, xam nga tante ji paniqué, frère bi aussi, kii naan da koy wax, kii naan du ko wax. Ci werante googu nee na tantam sax di ko neexal, dinaa la defal le, dinaa la defal laa, pour rek mu bañ a wax dëgg bi tante papa ji. Moom mi nag waxul dara papa ji jusqu'à preuve du contraire. Nee na nag après li mu def mooy dafa pirater téléphone frère am bi. Cela veut dire lu frère bi jot moom da koy jot. Léegi nag ba mu defee loolu, muy gis frère am bi ak tantam di envoyé message. Après ba ci message bi mu ngi comprendre que ne comme quoi dafa mel ni tantam dafa mës a ëmb, te dafa ëmb ba am doom, te doomam bi, attends, doom bi da koo jur wala juru ko? Jur na ko.
Doom bi jur na ko. Xaar ma wax la foofu na lu garaaw.
Encore.
Mooy ba kii mooy xam sama kiiwu papa bi, xam moom dafa am benn cicatrice.
Kan? Sa taawu papa?
Sama waa dafa am benn cicatrice.
Waaw.
Xam nga fan la ko am nii? Si cuisse yi fi la ko am, cuisse yi. Xam nga moom, xam moom day fubal, même man aussi tamit damay fubal. Xam nga dafa am fii nii si cuisse yi benn cicatrice, même si que doom bu jigéen la jur, mais doom bu jigéen bi ñoom ñaar nduruñu melokaan, mais.
Wuy ma, bul wax góor la wala jigéen la, seen waa kër mun na am ñu ngi toog fii di déglu di xarit.
Waaw, même doom bi am na cicatrice foofu noonu fi mu am cicatrice, même chose si tànk bi mu nekk, loolu lépp.
Tache de naissance bi sa frère bi am, moom la doom ji am.
Moom la am, mais melokaan bi bokkuñu ko nag, mooy comme nduroowuñ kanam.
Xale bi niroowul ak sa papa. Xaw ma niroowul ak sa frère bi, pardon.
Niroowul ak sama, waaw.
Bu niroowul ak moom sax, xam nga duñu am ambiguïté, parce que mun nañ ne comme même deret gi la, mun nañu niroo. Loolu nit munu cee xalaat dara.
Yaay ji daal la nduroo, yaay ji daal la nduroo, ndax yaay ji nag, macha Allah.
Ah ok.
Yaay ji ab Waaw, yaay ji am naar la, macha Allah, dafa xees pecc.
Ah, xale bi ñëw jël kanamu pa kii bi, yaay ji.
Waaw, noonu la demee.
Waaw, xale moom soit mu jël papa wala mu jël yaay. Man Tidiane, boo ko xoolee xool ma xam ne maa ko jur, amul ambiguïté. Léegi nag, léegi moom nee na wax dëgg Yàlla, ba mu piraté téléphone bi ci la gis tantaam ak kii ñuy kii ñuy message ante, tante ji di ko naan bugguma ëmb comme la dernière fois. Cela veut dire que ne moom doom ji nii, xale boobu ci xale bu jigéen bi doxantu ci kër gi noonu, ñu foog ne doomu papaam la, doomu frère am bi la. Léegi frère bi mu ngi koy defal sax, mu ngi defal tante ji naan ko yéen bu leen gëm kii li muy wax, looloo am. Kii li muy wax nii, c'est que dama koy expliquer moo xaw a maladroit, mais ni muy wax nii looloo am. Léegi nag ba muy gis ci message yi, tante ji de, frère bi mu ngi defal tante ji naan ko lii nu ko li amoon bële passé du amaat bii pas, dañuy def attention. Léegi nag moom mi mu comprendre ne ah kon nag xale bi sam papa juru ko, bien évidemment. Léegi actuellement nii moom dafay xalaat ba xam comme affaire bi mu ngi continuer, te moom wax dëgg Yàlla nee na moom yorul mentalité Sénégal, déjà juddoowul Sénégal, wax na fi mu juddoo sànq, duma ko répété waat parce que dafa joxe trop de détails. Xam nga moom dafa jeune, il est pas conscient que ne nit ñi toog fii moom détails yi mu joxe, ku xam cas bi mun na comprendre ne kii cas bi lay wax, te papa ji aussi mun na fee toog déglu ko, yaa ma gën a nëw. Léegi yow nga ne dangaa xamul naka nga koy waxee sa papa. Ma laaj la ba xam am nga preuve pour wax ko sa tante, parce que doo ñëw toog di wax naan di jàkkaarloog sa papa naan ko sa doom ak sa lële sa jabar ñooy tëddante te joxoo ko benn preuve.
Ba xam am naa preuve pour bu ma wan sama papa wala bu ma wan sama tante?
Sa papa kay moom nga bëgg a wax dëgg bi, kon il faut nga am preuve.
Sama tante, waaw, sama waaw, am naa ko nag, ndax am na audio bu mu doon wax, dinaan ko man sib naa quoi, man sib naa, ndax man du ma la man bi ma ne yàggee si seen yàgg na, ndax parce que man xam nga kër gi ñun quatre personnes ñoo fi nekk.
Léegi.
Jànk bi bu liggéey day wàcc.
Ok.
Bi ma ne yàggee si seen yàgg.
Ok, léegi yow est-ce que doo leen seetaan rek?
Ma seetaan leen ba pare ñuy feeñ.
Waaw, ba keroog ñuy feeñal seen bopp. Parce que dinañ feeñ, du kenn dina leen mës a bett.
Mais nag man xamal xam affaire bi nag dafa dem ba dafa diis sama bopp bi aussi.
C'est que yow tu es trop impliqué, sama xarit, da ngaa dugg ci cas bi de trop.
Waaw, non, parce que cas bi
Da ngaa lijjanti cas bi de trop.
Si man.
Cas bi kay dafa diis parce que sa frère muy tëddanteeg sa jabaru papa, loolu tamit doom buy tëdd ak jabaru papaam kay, loolu dafa doy waar. Mais ni nga koy lijjantee ci boppam moo lay sonal.
Waaw, loolu la.
Da ngaa war a bàyyi lijjanti bi. Kii nee na dafa tiit, dafa tiit kay, keneen ku dul yow di nga tiit.
Ba tey nii may wax ak yow nii dama tiit, wallahi tar fi ma taxaw ni maa ngi teg ni sama ndox nii, mais maa ngi lox, wallahi.
Sa frère bi nga ne lan moo tax demul comme sa yeneen frère yi extérieur?
Moom xam nga ay mbiram dafa dëgër na, xam nga loolu noonu parfois day bari si kër.
Waa si dafay am ci famille koo xam ne dañuy lijjanti ba sonn, dara du sotti. Kon looloo tax sa yaay yóbbu ñeneen ñi, moom mu toog foofu.
Waaw, moom moo nekk fi.
Amul jabar?
Moom kese moo fi nekk ak man. Non, amagul jabar.
Léegi dafay mu ngi liggéey wala liggéeyu?
Oui, moom mi ngi liggéey, waaw, banquier la.
Banquier.
Yeah.
Ok, bon, xarit, sa papa nob na sa tante ji lool.
Nob na ko moom, ndax duma la nëbbu moom. Ñun nag xoolal, mais soo bëggoon sama envoyé samay photo nga xool ma. Ñun boo ñëw man soo xoolee samay photo nga xam ne que man macha Allah ñun suñu famille, sama papa Range Rover bi mujjee génn 2025 bi la ko jëndal.
Ay waay, bu bàyyi détails yi. Ay man kii di dina dugal boppam, dugal famille am, dina tax buy coupé famille bi
Léegi xaaral ma wax, léegi xaaral ma wax marque oto bi mujjee génn la ko jëndal.
Mais jaru ko, jaru ko, jarul wax. Ay waay, jaru ko. Wuy ma, wuy ma, ba bu ko wax sa papa, wàccal, parce que yow di nga fi wax ba joxe fi sa tuuru papa. Kii ci boppam moo nekk à l'aise. Détail yi muy joxe nii comme si ce n'est rien fait. Dina wax ba wax tuuru papaam. Bilaay, traumatisme xaw ma daa commencé yóbbu bopp bi, je sais pas.
Oui, noonu la demee nag, ndax nit ko xamul problème xam nga.
Wuy ma, bu ko waxagum, bu ko wax sax sa papa. Sa papa amul benn feebar boo xam ne mun na kaa yóbbu laabi siina boo ko waxee dëgg bi.
Non, sama papa moom amul boobu feebar.
Paa bi nekkul mag sax, amul benn feebar de, waaw, macha Allah.
Wuy ma, fu mu ne nii dama la bëggoon wax nga jël numéro anonyme, mais comme sa tante dafa baax aussi, bëgguma ko andi problème, waaye li muy def dafa salte tamit.
Oui, loolu moom dafa salte trop, loolu moom a xaw a nag.
Tante ji, comme yaa ngi fii, est-ce que doo bàyyi li ngay def tamit? Gënul. Man nee naa genre yi dama foog ne dañuy jël lu bon pour mën a def lii. Waaw, wala mu menacé ko ça. Yow li nga wax noonu, c'est une excellente idée. Am na ku ne na ko menacé. Waaw, loolu c'est une excellente idée. Mun nga jël kii bi, nga wan leen preuve bi, yóndee leen preuve bi, nga ne leen bu ngeen arrêté wul, preuve bii nii laay jël yóndee ko sam papa, anonymat laa koy def, yóndee ko sam papa.
Waaw, noonu nag moom xam na ni man dama xaw a léegi ci téléphone. Moom xam na ni que man siib naa, am na lu ma yor. Moom xam na ko. Moom tey si fajar la ko xam, ndax tey fajar sama kii, sama taaw papa bi mooy xam nga WhatsApp boo ko piraté, boo duggee foofu nag dina la wan daal ni la ban téléphone moo ci.
Waaw, si dina la ko wan ku connecté wu si sa WhatsApp.
Waaw, léegi mu daal ko koy wax. Man sama tante, man moom wax lépp ni bam ni ma sax dindil kii bi, ma ne ko ok, dindi naa ko. Après ma bàyyi noonu, mu ne ma kaay ma yónni la si Wave bi, après nga jël somme bi nangam, ndax loolu lépp mi ngi ma bëgg a jënd pour ma bañ a wax dara.
Waaw, moom laa la bëgg. Kon sa tante ang lay ger, xaw ma ger lañ koy wax, xaw ma.
Waaw, moom pour l'instant moom mi ngi may bàyyi xel, mais sama mag bu góor moom dafa daw fi nekk nii, dama xamul fu mu nekk tamit. Loolu tamit gën na ma xaw a jaaxal.
Sa mag bu góor bi daa génn kër gi?
Dem na tey si fajar la fi jóge ba tey, te moom musta toog 2 heures de temps du nekk si biir kër bi. Tey si fajar la fi jóge ba tey, 6 heures du matin ba tey gisaguma.